Ñu daal di nag des ci suñuy reportage société ak lu jëm ci wàllu xarito. Lan la baat boobu wundu? Ndax mi ngi am ci réew bi ba léegi? Waaye itam ndax itam jox nañ ko gëddëm? Dañ ciy ànd ak reportage yu Fatou Bintou Ndour.
Fii ci ñaari tali ci rond-point xayma bi, kii di Ndeye Ndiaye toog fii ci supérette bi. Moom nag mu ngi dund xaritoo bu baax, rawatina sax ay at.
Xaritoo moom lépp a ngi ci, ndax ki nga xamante ne bi yéen yéenay ànd, war ngeen a suturante, ndax comme que yéen yéenay weccee ay xalaat, seen xalaat yooyu war ngeen a fexe ba tout du tas ci doomu aadama yi. Ah, pour man boo xarit am na, ndax man sama xarit bi ma nekkal 15 ans ñoo ngi nekk.
Mu bokk ci valeur yi nga xamante ne dafa raar ci société bi, waaye gisatuñ ko. Xaritoo nag am na ñu koy dund sincèrement.
Di ngeen waxtaan ci naqar, di ngeen waxtaan ci bànneex, di ngeen waxtaan ci lépp, mais da ngeen di fexe tout li ngeen di waxtaan nekk benn.
Xarit tey jii mën nga seq ak moom loo xamante tey jii doo ko seq ak koo bokk ndey ak baay. Bu amee ki nga bokk ndey ak baay nga koy wax, mais doo ko wax ki nga bokk ndey ak baay. Bare parce que lu ci bari intérêt ko laal.
Nit ñu jànkonteel ci mbedd mi, ñoom ñu jàpp ne xaritoo jamono ji dafa war a nekk lu dëggu, waaye ci ay intérêt rek lañ ko lal. Pourtant xaritoo dëgg dafa war a nekk lu précieuse, teg ci sincère.
Loolu moo lëmbe réew mi fi ñu toll nii actuellement. Li ñuy dund ci politique sax tax na daanaka léegi gën na indil problème bi nga xamante ni moom lañ doon ŋawti ŋawtee di ko wax ni xaritoo amatul. Ñaam ñaar ñiy ànd, kenn ku ci nekk am na luy sa intérêt ci sa morom, boo ko bàyyee amaana mën na laa jafe nga téye ko ngir loolu. Keneen ki tamit am na beneen intérêt bu muy dund ci yow, moo xam mu wax la ko, mën na nekk alal, mën na nekk comme ay conseillers yoo koy jox, mën na nekk ay intérêt tamit àdduna, matériel wala dara, wala sax mu lay mbubboo sax ci wàllu daraja, ndax nit mën nga ànd ak moom mu ëpp la daraja, ngay mbubboo darajaam, tax maanaam nga xaritoog moom ngir daraja jooju.
Tey jii mën naa di ànd ak yow guddeeg bëccëg ne sama xarit mu fekk au fond de toi li may wax man newul sama biir xol, mais mën nga am doomu ndey nag, ndax doomu ndey dina gën xarit.
Bés bu jot ngay gis ñuy refe, bés bu jot ngay gis ñuy wone ay valeurs yu baax yoo xamante ne nii dañ ko war a am ci bile société, rawatina kalante. Xaritoo bokk na ci, waaye niki tey mu nekk loo xamante ne trahison daf ko lal, ba tax na ku nekk da ngay toog sa ruq bañ a am benn xarit.
8h24 minutes, ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, Ndeye Khady.
Ci wàllu tàggat yaram la ñuy daal di kon xuus si ak suñu gayndey jigéen yu ndaw yi nga xamante ne daal dinañu lajj ci seen dugg ci afro basket bi ginnaaw ba ñu ndërmeeloo ci kanamu Cameroun. Niki noone daañu wax itam lu jëm ci wàllu football ak transfert surprise bu John Lopy. Loolu yëpp dañ ci ànd ak Abba Sagna.
Sénégal daal dina raté duggam ci compétition bi di Afrobasket féminin des moins de 18 ans. Gayndey Sénégal yu jigéen yi nag daal dinañ perte seen jongante bu njëkk seen diggante ak waa Cameroun ci ab score bu toll ci 61-30. Nekk ci groupe C ak waa Nigéria ñi nga xam ne ñoo door waa Tunisie ci ab score bu toll ci 54-50. Gayndey Sénégal yu jigéen yi nag ñoo nekk ndaare ci lii nga xam ne nag mooy seen poule ci ab différence bu toll ci moins 31 points. Si seen deuxième match de poule bi nga xam ne dañoo war a jongante ak waa Tunisie, gayndey Sénégal yu jigéen yi nag war nañoo yeewuwaat ngir daal di espérer ab qualification ca quart de finale. Ñu daal di woyal ak lii di football bi ak Fédération sénégalaise de football bi nga xam ne mi ngi woyal processus de nomination am ngir utal ab remplaçant ki fi nekkoon di Pape Thiaw. Souleymane Diallo di directeur technique national bi mi ngi préparé wu ngir assurer gestion lii nga xam ne nag mooy tanière bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay xabaaru Wiw Sport, directeur technique national bu Fédération sénégalaise de football mi ngi def lépp lu mu mën te mi ngi préparé liste joueurs yi nga xam ne moom la ñu war a convoquer ci compétition yi di ñëw. Sénégalais bi di Dion Lopy nekk na officiellement ab joueur Al Ittihad gannaaw ba nga xam ne daal dina prolonger contrat am fële ca Almeria jusqu'en 2030, ci ab moment boo xam ne Aston Villa ak yeneen club européen yoo xam ne bëggoon nañ ko recruter. Dion Lopy du continuer saison am fële ca Europe. Milieu sénégalais bi nga xam ne atam mi ngi toll ci 24 ans day daal di woyal carrière am fële ca Arabie Saoudite jusqu'en 2029. Fële ca France ak transfert u Nampalys Mendy ca Metz pour benn saison, international sénégalais bi nga xam ne nekkoon na en conférence de presse ci mercredi 5 août bi, daal dina ñëwaat ci lan moo waral transfert bi, waaye daal dina xamal ni dina daal di andi lii nga xam ne nag mooy expérience am ngir mën a dimbali Club bi.
8h27 minutes, Ndexé di ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Jaajëf Chérif, xibaar yi buur na.
Xibaar yi buur na, merci beaucoup. 8h27 minutes laat léegi léegi ñu dalal donc sunu gan di Ababacar Abba Mbaye. Waaye laata loolu, ñu ngi leen doon wax sànq 37 ans ou Positive Black Soul yi nga xamante ni dañ koy féete fële ca Grand Théâtre de Dakar. Dégg ngeen sànq bi mi ngi ci doon yëkkati ay def ci dans son billet du jour, wax na ci xew-xew boobu que feetu culture la, feetu rap la, feetu mouvement hip-hop yëpp la de façon globale. Donc 37 ans de Positive Black Soul, c'est samedi au Grand Théâtre. Dem nañu fa keroog assister ci seen répétition. DJ Awadi ak Degeti ñoom ñoo koy amal. Reportage Lalla Rasoul Wele.
Pionnier du rap sénégalais, le mythique groupe Positive Black Soul remonte sur scène pour célébrer ses 37 ans d'existence. Près de 4 décennies de musique, d'engagement et d'influence.
8h30 ci Evenprod Média, sunu gan di Babacar Abba Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Di am mbégte di la dalal. Qu'est-ce que je dois dire?